Si je comprends bien, yow sa mère moom la maanaam nga koy dimbale te Yàlla tax pour mu soigner.
Voilà, loolu laa bëgg.
Waaw, loolu.
Waaw.
Boo yow nag ku bëgg dara, il faut nga def dara de. Yaa may compris? Est-ce que yow, est-ce que ñeme nga lu métti yow sax?
Grand, wax ji nga ma wax nii jaaxal na ma lool. Bu fekkee da nga may dimbali te Yàlla tax nga wax ma, mais nga ne ma ndax ñeme nga lu metti, xanaa du ma góor, lu metti ñëpp ko ñeme.
Mais grand, lu métti li may wax ak yow li ngay wax maanaam bokkul. Yow fi nga ko gisee bokkul quoi. Man trafiquant laa, man damay jaay ay drogue ak ñoom yamba gaay. Man ci loolu laay job, moo tax ma lay laaj. Marijuana bi nga fi dëgg ak buum bi, man maa ko fi importé boobu. Foofu laay waxee, su nekkee mën naa la jox xoolal ngay livrer fu nekk si comme sama gars yi fii yi may jox ñuy dem par ville par ville, mun nga cee bokk. Man mun naa la jël su dee am nga fitam.
Grand, merci beaucoup, dégg naa sa kàddu, mais li nga ma wax nii ne loolu mooy sa liggéey, gëwuma ma def ko de, xalaatuma ko ci mim réew may def loolu nga may wax. Man gor laa, ñaari gor ñoo ma jur, kon nag man du ma judd bon. Bu fekkee ne sa boon yi nga may jaayoo mooy tax man ma faji sama yaay, kon dama xam ne du ma ko def. Alalu àdduna jaralu ma lool. Maa ngi tuub nag bu baax ci temps bi ma yàq ci yow, mais maa ngi lay wax leen nga xalaat ko bu baax. Gis nga nit du n'importe travail nga koy travail loo. Bu fekkee sax maçon la, wala mu nekk mécanicien, wala mu nekk tailleur, pare naa pour job loolu, mais jobu salte bu ma bëgg a job loo, jamais de la vie, loolu du ma ko def, xalaatuma ko sama àdduna.
Booy, su dee loolu nga sori ma booy. Léegi xamal nga ma te liggéeyaloo ci man, nga naan ma ay yedd. Loo may yeddee? Man dama soxla ku ma yedd. Man dama bon ba pare, mënatoo ma yedd ba ma baax booy. Te xoolal, soo liggéeyul ci man, sa ndey boobu ngay wax noonu fa lay dee laa la wax, fa lay dee. Comme que doo job lii, sa yaay fa lay dee boobu pour te dire. Et puis xoolal, sori ma, nga wax ay wax yedd. Man dama soxla yedd moo fontoo waay. Ba ma la gisee laa xam ne yow ragal nga boobu.
Grand, bul fàtte, lu dul Yàlla neen la. Un jour viendra, li nga ma wax ni yow di nga ko regretter. Sama yaay man mi sax sama xol ngay traité lii, un jour viendra, wallaahi di nga ko tuub. Mais nag ma xiif bay dee moo ma gënal ma lekk loo xamante ne si lewu ma. Lu dul Yàlla, Yàllaay buur.
Waa mais kii du Xaadim? Xaadim, kaay.
Boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne.
Mais Xaadim, lan la ma lay gis ngay jaabante sang ba te naaj bu tàng bi, lan moo xew? Ah booy, yaa ngi plané de. Naaj bu tàng bi gis naa la koñ bu nekk, poto lampe bu nekk dox nga ko, lan la? Non booy, yaa ngi plané de, xam nga moo la nii de, yaa may dégg, voilà.
Mais booy, loo may wooy indi mboo fii avant ngay wax ak man kay nga nuyu ma, moo gën a rafet. Excès gu ma nga may wax lu kenn xamul, man dama nekk si ay problème.
Mais Xaadim, bon problème nga mën a am naaj bu tàng bi ngay dox, lan la?
Bada, man de damay sàkku ndimbal te Yàlla tax.
Ndimbal bu demee nan?
Man de sama yaay lañ moo feebar, ma bëggoon lu ma ko yóbbu hôpital, te xam nga ne sam papa ay bëtam neexatuñ, te man maay taaw, man lañ yaakaar. Moo tax de nga gis ma nii may wër si naaj bu tàng bi, du mel ni ku xelam dem, mais maa ngi ak sama xel nag, ndimbal laay sàkku, loolu moo waral may dox boobu ba tey.
Mais pourtant Xaadim, yow ku bëgg sa yaay nga, barki Yàlla li nga def kontaan naa si yow. Naaj bu tàng moo la jare ngay dox fii nii, kontaan naa si yow frère. Mais pourtant yow sa nijaay moo ma jox 20 000 yu ma duggee sang fii nii. Pourtant yow sa nijaay oto bu tooy xepp la gaare fee, billaahi gars yi fas fa dell. Sama copain yi sa gis naa ñu dem ay takki takki xaalis laa dégg lay joxe, kër gu nekk dugal na fa 25 millions, billaahi. Balaa caag nag nañ dem sa nijaay nga gis ko, nga toog nga waxtaan ak moom ne ko nijaay dama am problème fi mu ne nii, sama yaay daa sonn te lu ko war a faj xaalis la, ñu dem.
Sam papa daan na ma wax naan du dul Yàlla neen la. Bada, nga yaakaar ne dama ba ma continuer li may def nii ba am lu ma mën a dimbalee sama yaay. Yow moom borom baax nga, mais daal may ñortu de sama nijaay jooju de musuma ko teg bët ba ni ma toll nii. Damay xalaat lenn kay, Ma dem fa mu ñàkkal ma kersa. Teg maa bàyyi ma continuer li may def, wala sax nga lijjantil ma ko ma mën a jàppale ko dul moom. Man de gëm naa ne bu ñu fa demee du ma am lu ma neex. Sam papa daan na ma wax naan du dul Yàlla neen la. Te nga maa bàyyi rek ma xool naka laay def ba am lu ma ko dimbalee. Yow nag xool bu rafet nga am, boroom baax nga, gis naa nu ma taxawoo, mais est-ce que liy gën ba gën dama bàyyi rek ma continuer dem jéem a xool, xëy na Yàlla du tëj buntu tëj palanteer, soit mu tëj buntu tijji palanteer. Yàlla rek ay buur, bàyyi ma rek ma dem xool lu may am ak sama bopp mooy gën a rafet quoi.
Mais yow Xaadim, ñaata sax mooy faj suñu mère bi?
Sama yaay de valeur bi 500 000 moo koy faj.
500 000? Xaadim, dëkk bu dëgër bii mënoo liggéey fii ba am 500 000. Nañ wax bu seen yaay, incha Allah dina baax, nañ dem.
Loolu nga gis yow?
Loolu laa gis, incha Allah seen yaay dinaa wax ak moom mu def le tout pour jox la 500 000 nga dem faj sa yaay.
Waaw, baax na.
Boli jali